Mbokki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ki mën faj bu baax ak ñaan gu wér, di defarit produit yu baax. Kooko di Serigne Cheikh Konté yi, ñu gën koo xam ci Cheikh borom produit yu baax yi. Nee naa la nga bëgg ku la seetal, demal nga seeti Serigne Cheikh Konté yi. Dina ñaan, dina seet, boole si faj ba mu wér. Waaw waaw, lu jafee gis, faj ba mu wér laa la wax de. Déglu ma bu baax mbokk mi, ma wax la Cheikh feebar ya muy faj. Yow mi am jabet bañ ñi la du wér, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee feebaru AVC ba paralysé, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee tànk yu miti, demal nga seeti Seex mu tàggale la ak moom. Yow mi amee prostate, demal nga seeti Seex. Nga amee goitre wala angine, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, nga néew kattan ba mënoo sa soxna dara, boo seetee Seex mu jox la garab goo xam ni yaay sëy ba doyal rek bàyyi. Wala nga amee awra bu gàtt wala awra bu tuuti, boo seetee Seex mu yokkal la ko ba mu doy na nga bëgg. Ku ñuy sànni kort wala ku seytaane jàpp wala ku rab jàpp, boo seetee Seex mu dindi la ko, ndax Yàlla da koo may si wàllum ñaan. Seex nag la mu làmboo lépp, làmmiñ mënu koo tudd. Képp ku si bëgg am lu la leer, mën ngaa jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 397 65 93, 78 397 65 93. Serigne Cheikh Konté ya ngoog, nee naa la faj seen aajo mooy li koy teel. Yow mi tawat dem fu ne bañ ñi la mënuñu laa faj, boo seetee Seex mu tàggale la ak sa tawat, tàggale la ak sa jàngoro. Serigne Cheikh Konté yi, nee naa la wàllum faj ak ñaan ak lii di seet, Yàlla da ko see may.
Koñ bi man lu ma amul rek lay ñooti pour mën a am si yenn gel yi waral may jaay sama ngor bi. Nandite goro yato, nandite amoo yoro, nandite goro yato, nandite amoo yoro. Man la boy séeréer, dëkk ba laa jóge, xeebuma benn liggéey, lu ma am jox njaboot ji fee. Yaakaaruma si weer bu dee pour mën a am salaire, sama sareet moom laay xëyee pour mën a am weccet. Doyal naa gaal seen fiis, ne leen kaw laay gis, même bu may jël ci gaal yi dee pour mën a dund bel bi. Dund bi daa metti, waral may jël ay risque, foog ma dugg kaw dellu si dose fi. Nandite amoo yoro.
Ça va boy? Naka mu? Ça va? Naka yi tey?
Ça va.
Nu mu demee? Soxla naa la de.
Man mi?
Waaw.
Lu xew, mbaa jàmm?
Ça va?
Ça va ni.
Yaa ngi kii de, yaa ngi safal koñ bi de.
Yow looy exagéré nga de.
Ah.
Yaay tudd sama safal ko ñëw.
Koñ bi maanaam yaa koy neexal quoi.
Loolu yaa ko war a tudd.
Ah.
Yaa ko war a tudd yow.
Du man.
Non, non.
Kan la?
Doo ci laaj. Yow ëpp nga nit de.
Damay laaj pour bëgg xam.
Non, mënoo xam.
Munu moo xam.
Waaw.
Ah ok, kii moo ma doon wax.
Kan?
Ah, Maxas. Xam nga Maxas?
Xam naa ko, waaw.
Waaw, Max nee na yow da nga koo yóbbante si man quoi.
Man?
Waaw.
Ba jaam laa ko wax.
Looloo ma jaaxal kay.
Ah, warul laa jaaxal kay, ndax comme wax na la ko, xam nga ko.
Waaw, nee na yow yaa ko wax da nga maa nopp quoi.
Man jàmm?
Waaw.
Ah, mag sa mun a.
Eh, man loolu du garaawul de, du ma bañ. Wër na Yàlla bañu ma de.
Di nga bañ kay yow mi.
Non, wër Billaay bañu ma.
yow mi nii.
Wër na Yàlla, billaay Yàlla wër xaar, dama lay expliquer.
Yow noppi. Eh, Bul ma expliquer.
Dama lay expliquer, waaw.
Yow noppi.
Dama lay expliquer.
Doo ma Doo wax.
Nga wax, dama lay expliquer, déglu ma expliquer la. Gis nga man soo ma coppalee damay cop pour ma ay dama bëgg mu yomb si yow. Nga bañ a nekk di xalaat xalaat yu yàgg yi quoi.
Yoro, doo cëpp.
Est-ce que comprendre nga?
Xoolal, jarul ree. Yow xam nga ni doo cëpp, ndax xam nga ni man yónni mu ko. Man nan laay xoolee ngaaka di ko nopp? Ana Naanite ak nopp ngaaka man dinaa xool ngaaka.
Kan moo nekk? Kan moo nekk Ngaaxa? Yow xool nga ma, est-ce que kan moo nekk ngaaxa?
Na nga doonee ngaaka ëpp na. Sa ngaaka nga xam ne koñ bi yëpp moom la ñu coow.
Ah.
Man maay dugg ci yow, damaa àtt man rythme boobu man.
Ah. Ah.
Waaw.
Loolu nga may expliquer.
Loolu nga doon di.
Da man xanaa xaw ma bi mu ñëwee wax ma ne ma yow boy bu boy tabara xaw ma tabara xaw ma tabala xaw ma ndënd. Bi mu ñëwee wax ma ay boy ndënd yi dañ la ne, ma ne ko man boy yooyu forox yooyu du ma leen nopp. Loolu laa ko expliqué, moom moo doon forcé, moom laa doon bëgg jàppale de pour wax la ne la boo ma coppalee damay cop, waaye boo ma coppalee man du ma cop. Wala xamoo.
Booba nag waroon ngaa xalaat ne xale bi dugg ci ngaaka yi.
Man du ma góor bu yomb de. Eh Kaay ma wax la, man jànk bu góor laa de, xamaguma dara. Ma expliqué la ko fii nga ma gis nii, jànk laa. Boo ma tëddee woon damay fees del.
Ma xamal la ko nag.
Doo fees ndax du ma la tëddee, du ma ak yow.
Man maa bëggul ku ma tëddee.
Langu ma ak yow te du ma lang ak yow.
Man damaa bëggul ku ma tëddee, man damay xaar am jëkkër.
Bëgg nga ko ndax li ngay wax yónniwu ma kenn.
Su ma amee jëkkër ma soog a tëddee.
Jëkkër du li may wax sa ngaaka.
Jabar ndoo, su ma amee jabar ma soog a tëddee. Waaye yow doo ma tëddee bu soobee Yàlla.
Dama laa soxla wala tëddee, su ma lay tëddee du ma lay tëddee.
Soxla nga ma.
Lan laay fekk ci yow?
Lo
bu ma lay tëddee lan?
Man mbombri laa, jànk laa. Xoolal, jànk bu góor laa, xaw ma dara dara loo xamul yow, man xaw ma ko, te mun nga xam sax te fekk man xaw ma.
Waaw, man mi nga xam ne xale bu ndaw laa, foo bës meew di génn nag.
Ah, kon meewandoo la. Kon meewandoo la, xam nga.
Meewandoo
ma ak yow. Meewandoo la. Looloo tax na ma doon la cëppal pour dindi sa meew, nga dindi sama meew.
Man nag mënoo koo dindi.
Yow mënoo koo dindi yow.
Te man defuma ngaaka.
Man soxlawuma sax la yow.
Ah, jim nga ko kay, parce que yaa ngi, waaw, yow.
Man.
Yow.
Fan laa jéem lan?
Ah, xoolal rek.
Dama laa xamal, Max moo ko jéem.
Max waxu la dara, yaa fi ñëw di teg si ay bu ma tax a wax, waaye nga xam ne Moo tax ma la rombee ci koñ bi nga may xool bay daanu.
yow bu ma tax a wax. Yow yaa may xool ba siicu.
Yow yaa may xool bay daanu.
Man dégg naa la keroog bi ma rombee nga siicu.
Man?
Yow.
Man?
Yow.
Xool ma bu baax.
Ah, xool xool ma man.
lan laa gis yow ba lay Ba ma la gisee yaa.
Xool ma. Ma ne nga xool ma man.
Ba ma la gisee yaa.
Loo ma gisee?
Ba ma la gisee moo yaa.
Trois ngëp.
Gis naa Trois ngëp.
yombul. Demal waay boy.
Yow dama nga toog.
Maa la woowoon, woowatuma la.
Nekk ci leneen, du ma ak yow.
Eh, sa taat yi daa xaw a rafet rek, waaye rafetuloo torop torop taat de. Dafa neex na. Dafa neex nag, barki Rasulullah.
Waral may jaay sama ngor bi. Man may nandite si koñ bi. Man lu ma amul rek lay ñooti pour mën a am si yenn gel yi.
Boy kay xale yi. Boy kay xale yi. Xale yi keseng keseng, keseng keseng. Xale ñëw na, keseng keseng. Mag ñëw na, keseng keseng. Xale noppi na. Keseng keseng. Xale noppi na. Xale noppi na. Xale jooy na. Xale noppi na. Xale jooy na. Foy kay xale yi, foy kay xale yi. Sa doom du jooy. Eh, sa doom du jooy. Oh, sa doom du jooy. Sa doom du jooy. Foy kay xale yi, foy kay xale yi, sa doom du jooy. Foy kay xale yi. Sa doom du jooy. Sa doom du jooy. Foy kay xale, sa doom du jooy. Day noppi. Day noppi. Day noppi. Sa doom saafara. Foy kay xale kese kese saafara la quoi. Saafara la, sa doom du jooy. Foy kay xale yi.
Foy kay xale yi. Sa doom du jooy. Keseng keseng. Sa doom du jooy. Gamu, Gamu, yaa ngi si bureau bi. Kon lii mooy bureau bi.
Eh, man dafa am ku ma dénk lii rek de.
Mais gis nga.
Dafa am ku ma ko dénk, moom laay kiyal de, ngay wax yaa ngi sa bureau.
Gamu, bàyyil fen.
Kan ngay wax de fen? Man da lii nekkul sama liggéey de.
Gamu, koo maa ba.
Eh, ay jaay ay foo ay xale nekkul sama liggéey de.
Waaw.
Loolu laa bëgg nga xam ko.
Léegi lii du liggéey.
Man Loo lii dafa am sama benn copain moo ma ko dénk.
li ngay def nii du liggéey. Waaw.
Kii. Waaw, kii. Kii moo ma ko dénk.
Gis nga, palaat bi diis na, déglu.
Monsieur Sow moo ma ko dénk.
Gamu, déglu.
Moo koy jaay, mooy dem na si bitig bi. Man du waay, lan laay liggéey ay kese kese foo kay xale.
Gamu, Gamu, lii bu ko xeeb. Y a pas de sot métier. Nan gul wi, nan gul wi, déglul ma wax la.
Loo may wax?
Gis nga li ngay def nii, liggéey da koo gën. Gis nga Macky Sall, fee mu nekk, palais ba, locataire la, dañ ko faa luye. Ku xeebul sa métier, ku xeebul sa métier rek di buur. Kaas yu ñëw uute, waaye ku yeewu guux. Y a pas de sot métier. Li ngay def nii loo si rus? Ndaa boo ñëwee topp xale yu jigéen yi di fen, naan bureau Karaar laa, ndekete yëpp, yëpp, yëpp jaaykatu keseng keseng.
Eh, man maa la wax damay jaay keseng keseng. Eh, Diouf, xoolal, yaa ngi may tooñ quoi.
Ah?
Non, yaa ngi may tooñ quoi.
Fooye kay xale.
Non.
Ah, jaayoo keseng keseng.
non, Kan moo jaay keseng keseng?
Jàpp ko, jàpp ko. Man suma saret bee, suma saret bee mooy suma bureau.
Waaw, léegi
dégg nga, sa palaat bii na nekk sa bureau.
Xoolal, xam nga lan la.
Bu ko defee réew mi dox.
Ma ni demal sa yoon laa wax.
Dégg nga, on est des jeunes, on est des jeunes. Gis nga développement réew mi, ñun jeunes yi ñoo ko war a relever. Eh Gamou, on a un défi nag à relever. Sa palaat bi bu ko xeeb de. Eh Gamou, jaay ma koom waaye ma koom suma bopp bi.
Xoolal Diouf.
Wala ñu dem, ñu dem.
Diouf, dama lay saaga ndey de.
Ñu dem, ma dimbale Eh, foowa kay xale, ana waa koñ bi?
Diouf, dama lay saaga ndey.
Ca, génn leen. Foowa kay xale, keseng keseng. Sa doom du jooy. Sa doom du jooy. Kañ ñu dem?
Diouf, demal sa yoon nga, ngir Yàlla.
Eh, ana waa koñ bi?
Yoon nga dem, nga bàyyi.
Génn leen, génn leen. Foowa kay xale. Keseng keseng. Sa doom du jooy. Sa doom du jooy.
Haay bis, ana waa koñ bi?
Diouf.
Génn leen.
Diouf.
Génn leen.
Diouf.
Fowukaayu xale. Keseng keseng. Sa doom du jooy. Sa doom du jooy. Ana waa koñ bi?
Demal sa yoon, Diouf, nga bàyyi ma.
Gamu, dama lay dimbale, Gamu.
Man ma soxlawuma nga dimbali ma, man liggéeyuma lii. Soxlawuma nga dimbali ma, dégg nga dégg.
Ana waa koñ bi? Génn leen. Fowukaayu xale. Keseng keseng. Sa doom du jooy. Sa doom du jooy. Ñàkk suba ndey. Waaw, waaw. Keseng keseng. Sa doom du jooy.
Diouf, Diouf, bu ma topp di ma wax keseng keseng sa doom di jooy. Bu ma topp di ma wax loolu. Xam nga du ma la fekk si sa saret wala ma fekk la sa chantier maçon yi, liggéeyu haram yooyu noonu. Xam nga du ma la fekk sa liggéeyu haram yooyu.
Liggéey haram.
Di la déranger.
Liggéey haram.
Xam nga fekk ma la sa liggéey haram yi di la déranger.
Gamu, liggéey haram.
Waaw, wax naa la ko nag.
Liggéey haram.
Wax naa la ko nag.
Loolu lay bañ a dégg.
Waaw.
Dégg nga?
Wax naa la.
Keseng keseng. Keseng keseng. Sa doom du jooy. Sa doom du jooy. Ana waa koñ be? Keseng keseng. Keseng keseng. Sa Gamu. Gamu faral bi waay.
Gis nga ni nga daanelee sama yëf. Gis nga ni nga daanelee sama yëf.
Waa salaam.
Waaw, demal sa yoon.
D'accord.
Demal sa yoon.
D'accord. Waa koñ be, kaay leen jënd keseng keseng.
Haram lan? Ban takko bu haram?
Déet waay mu waay. Ah, waaye yow xool nga li nga wax, ah.
Xool naa bu baax li ma wax.
Ah, man de takko laay xaar. War a dem ci wàcce kaamil bi nga xamante ni mbiskit mi maa ko war a séddale. Nga taxaw di ma kii.
Xam nga yow, ñu dee ñooy sa préoccupation. Dama lay wax, waxal si sa jarbaat la, xawma sa lan la. Waxal si sa jarbaat, waxal si Diouf. Waxal si Diouf.
Lu ma lay def?
Sama bureau la ma fekk. Ma nekk sama bureau di liggéey.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xawma fan la jóge. Jekki-jekki rek def yëfu dëmm, fël, fees di feeñ sama kanam. Yàlla xam na ni xawma sax fan la nekkoon. Affaire dëmm la def, jekki-jekki jaay ma dëmm yu gaaw yooyu, fël sama kanam. Ma ni kii kan la? Ndeke moom la. Ñuulaay bi ak rasta yi téeñ yi laa xam ni kii Diouf la.
Yoro.
Mu nekk ñëw ba sama bureau naa ma jaaykat fookaay xale, xale, fooykaay xale, xale, di ma wax loolu. Am na lu ma seet tax, parce que sama place la. Bu ma xeexee foofu ak moom, man maay perte sama place. Parce que place liggéeykaay du place xeex, du place ñàkkal fayda. Moo tax ma xeexuma foofu ak moom. Dinaa ko xaar fii nag. Su ñëwee, naa ko nokk, wax naa la ko nag.
Wax nga ba pare.
Yow yaa nekk ndijaayam.
Waaw, dëgg may
wax naa la nag, bu ñëwee fii am lu mu expliqué, dinaa ko nokk, wax naa la ko nag.
Xam nga dangaa ñëw di ma kalaame ma déglu la. Man mag laa, say wax rek laay déglu. Waaye nag bu fekkee wax ji mënoo maa déglu, ah, dama lay bàyyi rek nga jëflante koog moom. Daa lay xamal yaa, yow sa bureau, lu fa dégg nga maam ñi laan uti bureau.
Looloo ma jaaxal.
Lan lay ñëwee ba ca bureau, jël oto fekk la sa bureau bi ngay liggéey, la sa bureau fu lu mu fa uti?
Damaa xam ndax sareetam la dawal wala fas la dawal wala lan la dawal.
Yow sa bureau fu mu ne?
Affaire demu la ma def.
Sa bureau fu mu ne?
Loolu yëpp amul sens.
Ah kay, bureau.
Sama bureau, sama bureau la.
Dafa salfaane say dossier.
Sama dossier la salfaañe. Parce que dafa ñëw ba sama bureau di ma ñaawal. Di ma ñaawal, di ma wax jaaykat fooykaay xale, jaaykat fooykaay xale, xale bu jooy nga nax ko si fooykaay yi, xam nga loolu tooñ.
Xam nga yow bureau nga wax. Waxaat sa biir wax jaaykatu faw xale kaseng kaseng, bu dee loolu ngay liggéey, loolu du bureau. Loolu da ngay wëreelu ci mbedd, comme naqari da lay woo, des fois nit woo la ba pare, yooyu moom ab ànd naag woo la di la déstabiliser, moog looloo ànd, ndax yaa gaspiller sa bopp ci mbedd mi. Kasang kasang ngay liggéey, neel sa liggéey, boo nee bureau dañu yaakaar ne ay këyit la la yàqal. Te loolu nag ab liggéey la, ndax moom day wii def douche, moom bañu tafas liggéey, lu ne lay liggéey. Kon li ngay liggéey, xanaa nag da nga cee gën a ñaaw, te pourtant ñaawoo ci. Gëmal sa bopp comme moom ni mu gëmee boppam. Bu dee nag moo la ko wax, mi ngi lay tooñ, ndax tooñ loowu ma ko, ndax li muy liggéey mën nañ ko see ñaawal, wii def force te defu ko. Bu dee moo la def loolu nag, ah, mi ngi lay bëgg a offensé.
Kon gëmuloo ma quoi. Loolu nga bëgg.
Gëm na, bu dee.
Non, non.
Ah kay, wax dañ koy déglu.
Non, Non, non.
bu dee. Ah, waaye yow loo bëgg ma wax la?
Non, non.
Loo bëgg ma wax la moo la tooñ? Te gisuma ko.
Non, non, non.
Eh, benn wax lay la, benn wax lay la.
Non, non.
Ñetti wax mooy dëgg.
Non, non, non.
Non, lan?
Non, non.
Loo bëgg yow, man ma dem dóor?
Non, non, non.
Ah kay, di nga ma wax li nga bëgg nag, sëñ bi Saw.
Non, non.
Xam nga
non, dama lay expliquer, non. Non.
Wax li nga bëgg a def lan la?
Du jàll quoi.
Waaw, loo ko bëgg a def?
Non, du jàll.
Non, doo jàll, oui.
Non.
Yoo am.
Wax naa la non nag, du jàll nag. Wax naa la ko de. Non laa lay expliquer.
Kon waroo ma woon a kalaame bu dee
Yaa ngi dégg? Bu xamee ni sa jarbaat la, da nga koy jéem a faral. Man loolu sama yoon nekkul.
Kon yow da nga maa bëgg a jox.
Yaa ngi dégg? Deuxièmement, bu dee da nga koy faral, Loolu sama ñeññoo nekk si. Leneen li sama yoon nekk, bu ma wàccee fekk ma fii, man dinaa ko def jigéen.
Ko jeex.
Jox ko dépasse, takka ko, mu séyal ma, ma jox ko mu toggal ma.
Li nga wax.
Moom bu fekkee góor la, dinaa si xam dara.
Manees laa enregistré.
Jong na.
Manees laa enregistré. Li ngay wax mën naa la enregistré.
Enregistré, génne sa téléphone. Génne sa téléphone.
Xam nga dama ne la saw.
Jarul nga may wax mu ne, parce que man xam naa ni ay nopp yi ma ko sol, nopp yi peer la. Moo tax jarul enregistré, di nga ko peer.
À l'appel laa bëgg rek, ndax yow kuy wax ak yow foog nga enregistré ko, ndax da ngay wax fii say wax di safaanoo feneen.
Kooka la safara.
Yow.
Kan moo nekk safara?
Yow yi waxuma ne
Ba ma waxee safara ma saaga la. Wax ma safara ba xam du ma la saaga.
Ay waay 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 waay.
Wax ma safara.
Yaa ngi ut safara, yaa ngi ut loo xamante ni de bu egsi ci yow.
Boo ci waxaatal ba wax bi am safara.
Waaye yow man sëñ du ma ak Yow te nga maa ba.
Waxal wax bi am safara. Ma ni waxal wax bi am safara.
Te nga maa ba yi nga may def yëpp dina fa kii sa kaw.
Waxal fa wax bi am safara.
Moo yow. Saay te nga maa ba.
Waxal ma safara laa wax.
Te nga maa ba.
Wax ma safara. Yow xanaa nekkoo góor. Wax ma safara. Eh, wax ma safara. Maa ngi lay topp ba si mbedd mi. Wax ma safara ngay.
Topp ma.
Yow da nga ragal ndeyam nag. Loolu la quoi.
Man maay nandite si koñ bi. Man lu ma amul rek lay ñooti. Pour mën a am si yenn gel yi. Waral may jaay sama ngor bi. Nandite goro yato. Nandite amo yoro. Nandite goro yato. Nandite amo yoro.
Boy, yow laay waxal. Dafa wax man. Laay wooyi nga may jaay neex ni.
Parce que dama neex la nga.
Da nga neex. Maa la gën a neex.
Gis ma loolu.
Gisoo loolu. Nga amul problème sax. Sinon naka mu?
Ça va, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Nice.
Wala mas xam nga moom.
Bu baax. Xanaa du yaay toog fii di naan kaas café?
Waaw, su ma amee temps jël pause rek, parfois laa fi ñëw nii, su ma liggéey wala defuma dara laay ñëw toog fii nii rek, yaa ma gën a xam.
Yow mi.
Oui, noonu la demee. Mais sinon mën naa am sa numéro ah?
Ma numéro?
Waaw.
Doyee ko la.
Non, dama la soxla woon rek, après ñu waxtaan.
Sama numéro am ko yombut.
Ndax lan?
Ci jëmm ji la dama cher moo tax.
Da nga cher. Xam nga koñ bi romb naa ñëpp, laajuma kenn seen numéro, waxuma kenn. Nga romb ma dogaale la di laaj sa numéro. Kon yaa quelque chose quoi.
Lu nekk ci man ba may laaj sama numéro, loo gis ci man te gisoo ko ci ñoom.
Voilà, noonu la demee nag. Jox ma sa numéro, di nga xam bu baax la moo nekk si yow ba tax ma laaj sa numéro.
Wax ma ko ma xam ko, ay waxi kese day tax ma tëb tëb di la jox sama numéro.
Yow après tu le sauras incha Allah, di nga ko xam, amul benn problème.
Dugguma ci ay sareet yu yàqu, li ngay wax gëmoo ci dara.
Te ngaa bañ a doxalee noonu.
Noo bëgg ma doxalee?
Bàyyi bu jox ma sa numéro ñu am lu ñu teg. Après yaa ma gën a xam.
Sama numéro mënu ma la ko jox.
Man la Max de, maa ngi laaj sa numéro de.
Ay après est-ce que yow nga loo jëndee crédit sax ba may woo?
Man Jox ma sa numéro nga xool.
Garaaw.
Ma def la signe léegi.
Bàyyi bañ tasewaat, damaa yàkkam ci biki bi laa jëm.
Kon mun naa laa cemp fii.
Ci bu lay neex.
Ah, léegi maa lay xaar, demal ñëw. Acca fils. Maa ngi cemp. Da nga xam lépp dëgg la yow, doo bandi sax. Ama taxaw ñu cemp la.
Man maay nandite si koñ bi. Man lu ma amul rek lay ñooti. Pour mën a am si yenn gel yi. Waral may jaay sama ngor.
Takko. Waaye bàyyil sama kol yi ngay wisaare nii di rabaje nii rek.
Waaye yow sa collier bu débordé du ma ko defar.
Te kol yi wuy ma. Temps yi xool seetlu naa am na ñaar yu manqué. Samay kol li muy bari bari xam naa samay kol bëgguma muy génn kër gi man xam naa te des fois nga jël ko di ko musóoroo damay manqué na ñaar.
Eh, loolu damaa dégg ne daa baax.
Nan la baaxee?
Ah, damaa dégg ñu ne loolu day tax Yàlla bàyyi la ak sa borom kër.
Ay yow moo ay waxu lëfal man la rek. Léegi nag dafa am lu ma la bëgg a wax. Yoro Saw barki démb xawtu dégg nga maam ma rey ko ci kër gi mbaa mu rey ma rek.
Yoro
moom fii laa solo bay génn mooy barki démb bi nga demee marché xaw faa yàgg bi ma war a demee ci ni ñu koy wax sax wàcce kaamil Alaaji Basiru Njaay bi fii. Wàcce kaamil bi ñu ma ci doon xaar. Ma lay xaar ba benn instant gars yi di ma bëgg a rey ak woote téléphone ma ne sëñ génn ci mu kar ma fii moo ma fëgg sax. Bi ma ko fëggee ma daa fa ne yow la ma naan ko tàkkaw egsi nga mu ne ma waaye yow nangamtaan saaga.
Lan?
Lu ma wax dama koy waxaat Yàlla ama
Waa xanaa Yoro mi ay rabam da koy ñappaaxu muy daanu naan neex na.
Kon da koy ñappaaxu rek. Ndax fi mu toll ay rabam a ngi koy bëgg a ñappaaxu.
Yoro mi nag ëppal na
Léegi nag mu dagg saaga ma ne ko waa yow déet waay li nga wax ëpp na mu delluwaat ci.
Lan?
Taxaw baare ma ma xam ne kii histoire la bëgg. Ma ndës Li may def ak moom mooy mën de samp nit xam ne li may wax bu fekkoon dégg nga maam, sama jarbaat mi ngi fii.
Yow noo def ak moom?
Wallaahi dina ko defum néew. Ma fexe ba kaf ak topp na ma ba parce que dëgg sama grand bu bi di nappaaje, mais mel ni ku daanu ay gangri, ah, di ma lëbëje ci mbedd mi, xale yëpp génn, ñëpp naan waaye yow bàyyil paa bi yee, muy def ay délire am. Mel ni ku say rab, mel ni ku man damaa defe ne day tux yàmbaa di ko nëbbu, ah. Bon.
Yow an sa fit?
Eh, mag laa.
Mag bu sant laa.
Wuyu ma.
Yow Yoro, xale bu ndaw bi bu la naree nappaaji kër gi doo ko faj.
Nappaaje.
Xanaa man mi di jël sax bu ma nappaaji woon ma faj ko.
Waaw, d'accord, maa la woo di la expliquer, woo ma de. Danga may déglu.
Li la Yoro def moo ma naqari.
Waaye bu la naqaree, bu fekkoon yaa ngi fi nga jëm koo faj, comme que yow ma te doo fi ne. Yow moom doo fi ne. Yow sax guerre bu fi am doo fi ne. Yow moom xawma lan la da ngay, yow moom doo fi ne. Yaa quelque chose li tax doo fi ne. Lenn nag, xamal naa la ko, ma bëgg nga ba ko tout tranquillement, ndax mi ngi may ut te duma jàpp. Dina xool nag fu mu ko bëgg a gën a jaare, mu jaar ko fa, ndax bu demee ba lay dagg saagaaw ndey, am na fu mu ko teg.
Wallaay maa fi newul. Yoro yow lay waaye man yabu ma.
Maa fi newul, maa fi newul rek, bu ñu waxee nga monte say xef nii di mel ni di ma xam nga lan la. Yow, barki démb laa faa passé, gis naa la nga dugg néegam.
Man?
Si takko.
Fan?
Réfléchir.
Fan laay dugg?
Du laa faa passé duggoo ci néegam.
Ban néeg laay dugg, Mbaay?
T'inquiète, bon, gëm naa la. Duggoo néegam rek.
Ban néeg laay dugg? Néegu kan?
Dama lay laaj ba xam.
Waa, néegu kan laay dugg?
Yoro, mosoo faa dugg néegam. Dama lay laaj rek, maa ngi ci laaj gi ba léegi, waaw.
Mbaay, lan laay def néegu Yoro?
Waaw, damay laaj ba xam.
Mbaay, lan laay def néegu Yoro?
C'est une malédiction. Dama lay laaj. Néew ma ak siw ma la, daa lay laaj. Duggoo fa rek.
Mbaay, lan laay def néegu Yoro? Man mi nga xamante ne Yoro man moom laa gën a bañ ci kër gi, lan laay def néegu Yoro, Mbaay?
Excusez-moi. Dama la doon làmb rek ba xam lii mu la jaral, xam naa ni kon nekkoo ko fay dugg. Léegi nag.
Xoola, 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 Mbaay, bu ma def ci façon yooyu, bu ma, déedéet, man
dama doon xool ba xamee damay la yëngalee rek nga yëngatu yow mii.
Bàyyi ma, bàyyi ma, man moom meroon naa.
Non, t'inquiète, non.
Yow war nga maa dem ni ma xalaat tey Yoro la mi, Yoro mi nga xam ne muy mel.
Ceema laa bisu.
Man bëgguma lool, damaa bëgg nga woyal ma, yow danga maa gëj a Danga maa gëj a woyal kay.
way. Man gëj naa way, sama baat neexatul.
Jaruma ko.
Ah, benn suur ne woon sa baat bi neexatul, daa màgget.
Ah, waaye nag boobaa ki ñëw woyal ma nag. Ah, lu ma bëgg.
Takor malado ako Fatoumata, ku la yëbb yewel no, du la yëngal.
Eh waay, kër gi tey mu toj, tey ta xool dagg borom dee.
Yow takkook malado Fatoumata wowo, ku la yóbbu malam yóbbal yu la yëmbal. Eh, soxna saa ngi nii, jabar jaa ngi nii, jabaru njëkkante ngi nii, man de njëkk naa la ca daw leenoo. Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, Tako da koy yëngal, ñëwal aca, tàkku leen jógal, ay, tàccu leen, tàccu leen, Tako da koy yëngal.
Man may nandite si koñ bi, man lu ma amul rek lay ñooti pour mën a am si yenn gel yi, waral may jaay sama ngor bi. Nandite goro yato, nandite amo yoro, nandite goro yato, nandite amo yoro.
Mbokki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ki mën faj bu baax ak ñaan gu wér, di defarit produit yu baax, kooko di Serigne Cheikh Konté yi, ñu gën koo xam ci Cheikh borom produit yu baax yi. Nee naa la nga bëgg ku la seetal, demal nga seeti Serigne Cheikh Konté yi, dina ñaan, dina seet, boole si faj ba mu wér. Waaw waaw, lu jafee gis, faj ba mu wér laa la wax de. Déglu ma bu baax mbokk mi, ma wax la Cheikh feebar ya muy faj. Yow mi am jabet bañ ñi la du wér, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee feebaru AVC ba paralysé, demal nga seeti Cheikh. Yow mi amee tànk yu miti, demal nga seeti Cheikh, mu tàggale la ak moom. Yow mi amee prostate, demal nga seeti Cheikh. Nga amee goitre wala angine, boo seetee Cheikh mu tàggale la ak moom. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, nga néew kattan ba mënoo sa soxna dara, boo seetee Cheikh mu jox la garab goo xam ni yaay sëy ba doyal rek bàyyi. Wala nga amee awra bu gàtt wala awra bu tuuti, boo seetee Cheikh mu yokkal la ko ba mu doy na nga bëgg. Ku ñuy sànni kort wala ku seytaane jàpp wala ku rab jàpp, boo seetee Cheikh mu dindi la ko, ndax Yàlla da koo may si wàllum ñaan. Cheikh nag la mu làmboo lépp, làmmiñ mënu koo tudd. Képp ku si bëgg am lu la leer, mën ngaa jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 397 65 93, 78 397 65 93. Serigne Cheikh Konté ya ngoog, nee naa la faj seen aajo mooy li koy teel. Yow mi tawat dem fu ne bañ ñi la mënuñu laa faj, boo seetee Seex mu tàggale la ak sa tawat, tàggale la ak sa jàngoro. Serigne Cheikh Konté yi nee naa la wàllum faj ak ñaan ak lii di seet, Yàlla da ko see may.